Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, tey ci lii di safar la ñuy ñëw pour waxtaan, wax ci lan la ci lislaam jàngale. Ndax dégg nañu am ñoo xamante dañuy wax naan yàlla nañu yàlla may lii ci barke safar beeg yu demee noonu. Léegi nag, ndax safar am na barke wala dañ ko war a gaafal wala lan moo ci am? Ginnaaw bu ñu leen tegalee vidéo bi, ñu ñëw ci jàngat yi.
Waaw, bàyyi la nati la.
Wuy safar gi, safar gi, safar gi, safar gi, safar gi, wuy safar gi, ñoom ñëpp la ñuy seen fu mu nekk nii. Safar gi, safar gi, wuy safar gi ñëwati na waay. Barki Rasulullaay, es bi dos bi ma door fii ay ku ma xam lan la.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen ko. Xale bi man moom dama ko yërëm, ndax dafa am benn boroom xam-xam boo xamante ni dafa fekkoon, naka la tudd, dafa fekk benn mag, benn kilifa muy jaamu yàlla, muy julli di patam patamee julli ji, nga xamante ni defu ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Rukonwul ba dal, sujoodul ba dal, toogul ba dal, taxawul ba dal. Moom daal comme ni ginaar di def noonu lay def, mooy di këf di siggi, di këf di siggi, di këf di siggi. Boroom xam-xam bi mu ne man de yërëmuma góor gi. Ñu ne ko kan nga yërëm? Mu ne man doomam laa yërëm. Kon xale jar naa yërëm, ndax mag wàllam wëy na, ndax mag pour nga convaincre ko ci loo xamante ni lu bon lu mu nekkoon dina jafe lool, ndax day fekk ne ancré na wut ci xolam, xolam miin na ko, tàmm na ko ba du ko mën a bàyyi. Waaye su fekkee ne xale la, nga xamante ne xale moom lépp lu mu gis mag di ko def rek day jàpp ne loolu lu baax la. Su boobaa bu koy roy, xale boobu noonu nga xamante ne dafa am avenir, te mag mi yàggatul dara, mën na fee gaaw jóge, xale bi mën na fi nekk di tasaare lënt yooyu yu demee noonu. Moo tax xale yi jar nañu yërëm ci pas-pas yu demee nii. Moo tax ñu war a soññ suñuy doom ak suñuy njaboot ak képp koo xamante ni am nañ ci moom kilifteef, ñuy fexe di def ci moom ay jikko yu baax ak ay pas-pas yu baax. Léegi nag bu ñëwee ci safar gi nga xamante ni ñoom dañ koy puukare woo, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne laa adwa wala safar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëwoon fekk ceddo yi démb arab yi ñu nekk ñoo xamante ne dañ doon gaafal weer wii nii. Ba sax semaine bi passé man demoon naa benn takk Bambey, takk ba góor gi nee na lan moo tax ñu gaawantul ko balaa weer wee dugg, mooy weeru safar wi nga xamante ni ñoom duñ ci takk soxna, duñ ci takk sëy, te loolu noonu lislaam santaane wu ko, waxu ko. Naka noonu tamit am na ku ma wax ne ma ñoom Saalum duñu fas sëy ci weeru safar. Xoolal ma musiba yooyu noonu. Kon nit ki jullit bi waroo ëppal, waroo yéesal. Lépp loo xamante ne da ngay wax ne dafa am barke, comme lu mel ni weer wi nga jàpp ne dafa am barke wala dafa am jagle, dafa war a nekk lu yàlla wax wala lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Waaye doo ko gis fi ko yàlla waxee, doo ko gis fi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Naka noonu tamit waroo gaafal weer wi nii ne man duma ci sangu wala duma ci fas sëy wala duma ci def lii wala duma ci def lii. Gis nga ko, ñaar yooyu yëpp baaxul. Nit ki lu yàlla daganal da nga koy daganal, lu mu xaraamal nga xaraamal ko, lu mu wax ne lii dafa am barke nga ne lii dafa am barke, lu mu waxul ne lii dafa am barke yow bul ko wutal barke, déedéet. Ndax barke dafa nekk mbir moo xamante ni yàlla moom moo koy def ci mbir, te yàlla moom mooy wax ne lii nii am na barke, lii nii am na barke. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi al aqsa alladi baarakna fiha. Gisoo dañoo barkeel foofu noonu. Kon lépp loo xamante dafa am barke rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo koy wax wala yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka, dee leen xëdd, dee leen xëdd ndax xëdd am na barke. Kon nit ki yooyu noonu yàlla wax wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne am na barke, yow su ngaa dogu ne lii am na barke. Waaye loo xamante ni yàlla waxu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko, waroo cee àdduna dafa am barke wala dafa am gaaf wala yu demee noonu, wala jigéen bii duma ko takk parce que dafa am gaaf, wala Heure bii du ma ko tukki wala jour bii du ma ko tukki ndax dafa am gaaf ak yu demee noonu, wala man bu may génn bu ma tasante góor wala jigéen loolu gaaf la, nangam nangam, yooyu yëpp l'islam sant. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.